Allah. Yow on se connaît. Pape Waly, yow ñoo bokk Kaolack, ñoo bokk Ndorong. Voilà, ñoo bokk Kaolack, ñoo bokk Ndorong. Ak ton frère Moustapha. Waaw, ñoom tamit wax dëgg Yàlla, on est grandi ensemble. Ñoom màgg noonu yorandoo.
Yàlla baax na.
Waaw, ok,
merci. Kontaan naa si yow, jërëjëf, mënutoon ñàkk. D'accord, alors.
Maa ngi fii nag.
Ñu voilà, ñu ngi noonu. Papa, xaaral tuuti. Donc su ko defee ñu avancé si porte devant bi ngir mën a jël ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk patriotes yi tàmbalee ñëw, parce que actuellement il est 15h30 minutes. Donc rencontre bi normalement 17h la war a démarrer. Voilà, mu ngi noonu. Tout à l'heure gis ngeen autorités yi nga xamante ni tàmbali nañoo ñëw, ku si mel ni honorable Abass Fall, gis nañ tamit Diouf Lambaye ànd ak sëñ Assane Mbacké, ñoom ñëpp bokk si li nga xam ni moom mooy Pastef. Waaw.
Daa joogaane de bëri dossier.
Donc ñu ngi si grande porte bi, xam naa dinañ jéem a avancer rek. Alors fi nga xam ne moom mooy si grande porte bi, su ko ñan ña la.
Maanaam maire mu ngi si jàmm.
Voilà, d'accord, alors mu ngi noonu, merci beaucoup. Ah.
Sankara. Sankara mu ngi nii. Sankara.
Voilà, donc voilà, alors Sankara, maa ngi lay ziar, yaa ngi en direct. Voilà, yaa ngi en direct Sénégal 7. Baal ma ma jël la tuuti.
Yes.
Ñu waxtaan ak yow tey, sa teewaay tey lan la tey?
Waaw, sama teewaay moom dafa nekk ni rek loo xam dañ ko xeexoon ba acquérir ko tey, muy le projet. Dañ fi ñëw rek pour protéger ko, wan ni la jeunesse sénégalaise, on est de tout cœur avec son excellence le président Ousmane Sonko. Aha.
Alors tey président Ousmane Sonko, Pastef wootee ndaw ñi, lan lay représenté tey si biir parti bi ak si li nga xam ne mooy ànd bi ngeen ànd ak moom?
Waaw, lu rëy, lu rëy, parce que bu saa yu ñu woowee rek daf ñuy woo loo xam ne sunu intérêt la, maanaam li sénégalais yi moom sénégalais yi jot ci, li africains yi moom africains yi jot ci. Saa yu ñu woowee rek pour loolu la. Donc il va falloir que jeunesse bi tamit ñëpp ñëw teewee ko, teewee ko, waxtaan ak ñun, ñu xam ni tamit cette révolution énergique mi ngi fi ba léegi et que ça continue.
Sankara, lan ngay xaar tey?
Waxtaan, samp ndënd. Waaw, président sampati ndëndëm, waxtaan ak ñun ne ñu c'est possible, l'Afrique peut triompher. Aha.
D'accord, projet bi gars yi doon woote, projet boobu noonu ndax mu ngi fi ba léegi?
Waaw, mi ngi fi ba léegi moom, macha Allah, parce que boo xoolee or Sabodala bi, sénégalais yi dinañ ci jot bientôt. Pétrole bi kenn dootuñu ci nax, ñu ciy am 10 %. Géej gi, gis ngeen temps yi ku ci lekk ceebu jën yaa ngi lekk jën bu weex, jën bu mag, coof yi duuf. Ñun loolu lañ soxla, li ñu moom rek ñu téye ko, loolu rek lañ soxla, loolooy projet bi.
D'accord, Sankara, ma libéré la nga dem. Incha Allah si kanam tuuti.
Bëgg naa la.
Jaajëf, mu ngi noonu. Alors mu nekkoon Sankara Mbaye, moom tamit mu nekk ab patriote teew fi nga xam ni moom mooy si rencontre tey bi. Ma fàttali leen ne apport de la jeunesse sur le projet moom moo nekk thème bi nga xam ni moom Ousmane Sonko moo ko nar a présider fii si diwaanu Grand Théâtre la ñu nekk, rawatina si esplanade bi. Donc GPS yi bëri nag teew nañ. Alors fii nga xam ni moo kii moom mooy fii si diwaanu Grand Théâtre, parce que am na si yoo xam ne ni tey si département yu bëree bëri la ñu jugee, si département yu bëri la ñu jugee ngir ñëw teewee li nga xam ni moom mooy rencontre bi. Fàttali leen ne instant yi maa ngi si alentour bi ngir mën a dem si porte bi, parce que su ma demee si porte bi, Papa Diop ak Aba di ngeen ma mën a permettre tey ma am ñi nga xam ne tey ñoom ñoo di kilifa yeeg autorité yeeg seen entrée ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo di ndaw ñi. Dispositif bi si biti nan la mel par rapport ak li nga xamante ni maa ngi ak sama copain Louga. Kaay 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 kaay. Donc maa ngi justement ak borom Louga. Donc ma fàttali leen ne moom la président Ousmane Sonko investiroon sa diwaanu Louga sélection locale yi. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar John. Bàyyi nga ma de.
Non, bàyyi ma la.
Yaag sa équipe léegi na ngeen am ay gars yu bees. Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Di la Waaw, salaamaaleykum.
Teewaay lan la tey?
Étant man la Abdou Lahad Ndiaye, responsable politique de Pastef à Louga. Nekk aussi ci gars yi nga xam ne ñoo àndoon ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection.
Fàttali leen yéen yoroon technique bi ak technologie bi ak informatique bi ak yooyu noonu.
Man maa yoroon li nga xam ni moo doon wàllu déploiement des outils. Am na nag ñu nekkoon ci développement beeg yooyu, mais man spécifiquement maa yoroon lépp lu jëm ci wàllu vulgarisation ak déploiement des outils au niveau national. Bokk aussi ci kuréel googu noonu SNIT. Nekkoon aussi ci ki nga xam ne moo doon coordonner aussi les outils yi nga xam ne moo doon accompagner le programme mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et outils yooyu noonu ñu doon développé, li ñu ci jublu woon moo doon lii ñu am tey, c'est-à-dire que vulgariser le programme, faire en sorte que le programme soit un programme des Sénégalais, pour les Sénégalais et fait par des Sénégalais. Nit ñi comprendre ko moo taxoon ñu wut utiliser jumtukaayu xarala yu bees yi.
Traduire programme bi en français, en anglais, en joola, wolof, séeréer, pour que Sénégalais yi mën ci jot, jégalu, pour que Sénégalais yi mën ci jot. Voilà, Sénégalais yi nag jot nañ ci, xam na li nga xam ne si ni moom la président Bassirou Diomaye Faye bëgg. Yàlla dogal na tey président, Sénégalais yi aussi def nañ ñu confiance, wóolu ñu, dénk ñu réew mi. Mu nekk nag loo xam ne musul am dans l'histoire politique du Sénégal. Mu nekk loo xam ni ndam lu rëy la, mais ñu jële ko aussi avec beaucoup d'humilité, parce que mënoon nañ ko bàkkoo quand même, parce que actuellement am nañ beaucoup de légitimité. Bu ñu neexoon bañ a woo kenn ànd ak moom, bu ñu neexoon bañ a faale kenn, bu ñu neexoon bañ a déglu, mais dañoo ànd ak suñuy alliés, mais surtout ànd ak Sénégalais yi, di leen soumettre li nga xam ne si nii moomu la ñu bëgg a def, di ci waxtaan ak ñoom. Boo gisee nag am na ñoo xam ne ñu ngi yaakaar ne sax actuellement réew mi dafa xaw a tendefal ak et cetera, waaye li ko ci jublu mooy saytuwaat, ndax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ni jub, jubal, jubbanti. Te ku bëgg a jub, bëgg a jubal, rawatina jubal ak jubanti, faw nga saytu li nga xam ne moom nga fi fekk, faw nga xool ko, faw nga xam ne toogee, faw nga xam aussi li nga xam moo fi nekk. Loolu rek peut-être moo waral fan yi ñu nekk ci ab defaraat, mais incha Allah dans les semaines à venir, incha Allah, bu équipe yëpp constitué woo, vous verrez que dinañ dugg ci beneen ère, dinañ dugg ci vraiment dans un beneen dynamique en tout cas boo xam dañuy changer complètement de paradigme. Te commencé na sax, ndax gis nga ni actuellement ñu ngi naan la biir réew mi embouteillage amatu fi, parce que tout simplement fonctionnaires yi ñu ngi teel a yeewu, ñu nekk seen bureau ñu ngi liggéey, les directeurs généraux aussi ñu ngi commencé restituer, reconstituer seen équipe yi, defar lépp loo xam ne si ni jaar fu jaaru woon yoon. Loolu nag dina xaw a jël tout temps, mais incha Allah.
Si direction yi de kenn déggagul la fenn si ministère.
Waaw, bon, li sama turandoo doon wax rek, Cheikh Abdoul Ahad da doon wax ni kilifa da ngay def li nga war a def rek ba mu xam ni def nga. Ay kilifa kenn du ko wax loo war a def. Te it fi ñu toll nii nekkuñu ci comme li président Bassirou Ousmane Sonko doon wax, nekkuñu ci ab seddoo, nekkuñu ci wax ni faw dama war a yor dara ngir mën a amal réew mi njariñ. Man awma benn responsabilité, te Yàlla xam na ni je sais que ni nelaw ma yendalu ma, parce que fu ma toll population yi nga xam ne demoon nañ auprès de ñoom doon leen wax sur projet bi, ñu ngi lay woo di la solliciter, di la wax aussi seen i njàqare ak seen li nga xam mooy seen i attente. Te loolu aussi maa ngi dox sama jël samay tànk dem ci responsable yi nga xam ne si nii ñoo ko yoree. Maa leen di remercier au passage, ay ministres vraiment yu disponible, ay responsables yu disponible yoo xam ne képp koo ci dem, lu mu xat-xat dina la déglu, lu mu xat-xat dina la laat li nga wax am na solo, fais-moi un rapport, nga def un rapport jox ko mu tenir ko en compte. Voilà, loolu moo ci am solo pour man. Mais pour man tudd nañ la wala dénk nañ la, bon, am na solo, waaye nag li ëpp solo daal mooy ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci woon, képp koo xam ne gëm nga projet bi, képp koo xam ne si ni gëm nga ni dañoo war a dund beneen Sénégal, képp koo xam ne gëm nga ni xar kanamu Sénégal dafa war a changer, képp koo xam ne gëm nga ni lii nga xam ne moo nekk Sénégal du dëgg du yoon, li ñëpp bokk ñëpp jotuñu ci woon, képp ku gëm loolu ak loo mën a am ndombal tànk ou pas, nga gën a déterminé wu, nga gën a am engagement, nga gën a jàppale autorités yi, gën a jàppale population yi, gën a jege population yi, ñu xam ni réew mi kenn mënu ko defar te ànd ko ak Sénégalais yi te déglu leen et cetera.